Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax à travers toutes les plateformes yi nga xamante ne ñoo nekk fii.
Ba ay unidirectionnel ngeen am rek.
Oui, bien sûr. Ñu ngi leen nuyu, président, di la déwénati, di la baalu àq ci bés bi nga xamante ne moo di bés rek nga nekk mbokk internet yi.
Mais ñu ngi sant ñëpp, di leen sant yéen ci seen bopp. Di déwénati umma islamique, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi. Weeru koor bi ñu génn, yàlla na suñu borom nangul ñu suñu koor, def tawfeex, def jàmm, def dal ci réew mi. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal. Weer wii nga xam ne moom la ñu génn, ngëneel yi ci nekk, yàlla na ko suñu borom def yiw, séddale ko ci suñu njaboot yi ñun ñëpp. Loolu la ñu am kaddu yoo xam ne kaddu yi ñu mën a rotal la rek, jublu ci sant bu baax Sénégal, sant bu baax population bi ci seenug maturité, ci seenug bëgg réew mi ak ci seen pas-pas ngir Sénégal am beneen taxawaay.
Mu bokk ci loo xamante ne yombul woon ñu koy gis ci Sénégal, mu doon tey ñu gis ko muy bés boo xamante ne sénégalais yëpp ànd bokk bés bi nga xamante ne moom lañ julli. Yëg-yëg bi ci loolu lan la?
Mais loolu, c'est quelque chose qu'il faut cultiver. Et loolu ñi ñu jiite aussi dañu ci am part de responsabilité ngir mun a fexe ba tappe ñëpp, fexe ba maasale ñëpp, ba julli gi mun di doon benn, parce que julli gi bu doonut benn, dafay am conséquence sur le plan économique. Dañuy indil ñàkk gu bari, indil ñu déficit boo xam ne musiba la. Donc fexe ba au-delà de boole réew mi, au-delà de doon benn, je dis li mu ñuy gañaloo sur le plan économique rek jar na ñu trouver les voies et moyens ba it bu nekk ñëpp mën ko julleendoo benn ci réew mi. Loolu yàlla na ko suñu borom suuxat, yàlla na suñu borom gën a tàggat nit ñi ngir ñu boole li nga xam ne moom moo di xol yi ba julli yëpp mën a doon benn, incha Allah.
Gis-gis bi nga xamante ni sénégalais yëpp boobu ba léegi ñu ngi doon xaar ngir ginnaaw gëj a gis sa sortie ci nguur gu bees gi nga xamante ne suñu borom jox na ko Sénégal, boobu ak léegi gisuñu nga génn benn yoon def sortie. Gis-gis.
Mais dañu jàpp rek ne dafa am lu ñu doon xeex ñun ñëpp, ñun ñi nekk ci opposition bi bokk. Loolu ñu doon xeex, Yàlla may nañu ko. Seet kenn ci ñun jagleel ko sas woowu. Donc li am solo rek mooy ñu may leen diir ñoom ñu mën a liggéey, mën a sas wi tegu ci seen kaw, suñu borom woyefalal leen ko, ngir li ñu bëgg ñun ñëpp mooy Sénégal bu am tawfeex, Sénégal bu am naataange, suñu borom mën ko def. Loolu nag day aaju ci kenn ku nekk ñaan ngir loolu ñu bëgg suñu borom mën koo matale. Kon ñoom ñi suñu borom teg nattu wi, parce que du ma wax sax mbégte, nattu la, parce que bu fekkee ne la ngay wut ku ne mun na la caa xarab, ngay am yéene def lu baax te ku ne sañ a taxaw fa mu nekk wax la lu la naqari, kooku nattuk suñu borom la. Kon ñi ko nattu woo ba suñu borom teg leen ko, yàlla na suñu borom woyefal yéen woowu te li ñu bëgg ci réew mi suñu borom sottal ko. Jërëjëf.
Ci kàddu surprise bi nga xamante ne bëgg nañ ko tàggatoo ak yow rek, ginnaaw sénégalais yu bëri dafa doon surprise si ñoom, ndax it yombul woon ñu koy gis ci élection jeexee premier tour. Mën nañ ñu bëri nee nañ président aussi Bougane.
Aucunement, aucunement. Mais loolu yëpp ci suñu borom la rek. Faalu lima yurid la ñu wax. Suñu borom mooy xool lu ko neex mu teg ko jaam. Nim ñu ko tegee noonu la ñu ko nangoo, nim ñu ko tegee noonu la ko tegee suñu yeneeni moroomu jullit. Boun Abdallah Dionne ñëw na jaale ma suma soxna. Waaw, ku ko waxoon ne ko 6 weer après yow doo fi nekk, moonte tey moom la ñuy dem léegi di def levée du corps. Kon nañu nangu li suñu borom dogal.
Ñi nga xam ne seenu melo ak yaayam.
Voilà, xam nga yooyu yëpp mooy li may wax rek, nattuk suñu borom la. Suñu borom su nattoo dañuy nangu rek. En tout cas ñun jullit amuñu beneen sañ-sañ lu dul suñu borom dogal, ñu sant ko ci dogal gi mu teg ci suñu kaw.
Duñ ne metti, duñ ne neex nañu nag, mën nañoo metti, waaye bu Yàlla dogalee dañuy nangu rek. Kon bépp way dawlu, képp ku ñàkk sa wayjur, képp ku ñàkk ku la jege, képp ku ñàkk ku amoon njëriñ ci yow wala koo doon xalaat, Yàlla na ko suñu Borom ubbil buntu aljana yi gën a kawe. Yàlla na suñu Borom def ci Sénégal yëpp xolu muñ. Yàlla na suñu Borom def dal ci réew mi. Li ñu yéene ñun ñëpp ci réew mi muy lu baax te defar, Yàlla na ko suñu Borom jox kattan ku nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf président, merci beaucoup.